Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dalee na jàmm. Kii di Oustaz Omar Sall delloo na avance ginnaaw ba mu jàkkaarloo procureur bi fële sa tribunal de grande instance de Dakar, ginnaaw bañ ko jàppee pour ngàññe lii di xadaratul juma aw wasifa si benn vidéo bu circulé si réseaux sociaux yi. Loolu moo taxoon ñu plainte ko. Si plainte boobu noonu nag, dañ ko inculpé pour des charges, à savoir insulte via réseau informatique envers un groupe de personnes se distinguant pour la religion, provocation d'actes d'intolérance envers une secte. Bañ ko laajee si kàddu yooyu mu yëkkati woon si kii di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, dafa ne mu ngi jégalu si kàddu yooyu. Xam na ne kàddu yooyu noonu metti na ñu bari, moo tax mu ngi si jégalu. Waaye moo ñuy xamal nit chrétien la woon, loolu warul metti kenn, parce que Omar bun Khattab nekkul woon jullit. Bañ ko laajee tamit si kàddu yooyu mu yëkkati, à savoir Cheikh Ahmed Tidiane dafa def pacte ak ay jinne, nee na kàddu yooyu mu ngi si jégalu. Nee na ba mu koy yëkkati dafa nekkoon jeune, mu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Si audience bi tamit, Oustaz Omar Sall mu ngi xamal que ni moom avant Yàlla Yàlla la woon, nekk na si lu toll si 9 ans. Procureur bi nag moo ngi ñaan sanction bu sévère contre kii di Oustaz Omar Sall. Avocat bi représenté association bi porte plainte Oustaz Omar Sall, ñoom nag dañuy laaj un franc symbolique, ndax nee nañ dafa am hypertension, hôpital lay fajoo. Avocat association bi moom, lu ko jaaxal, nee na Oustaz Omar Sall day dem di faju si hôpital, te moom nee na am na pouvoir faj feebar yëpp. Avocat Oustaz Omar Sall nag moom dafay regretter le fait que ñu jël ay vidéo yoo xamante ne 1997 la woon, ñu dugal ko ci dossier bi. Loolu mun nañ ko jàppee erreur de jeunesse, parce que jamono jooju moom ndaw la woon. Teg ci en 1997, Oustaz Omar Sall 25 ans rek la amoon. Wax ne lii bi daala, loolu du saaga. Avocat bi di fàttali aussi Oustaz Omar Sall moom waxuloon ak tijaan yi, mais Yàlla Yàlla la doon waxal. Avocat mi nag dañuy demander relax pur et simple. Situation bi nag compliqué na pour kii di Oustaz Omar Sall. Procureur bi moo ngi requiert lu toll ci 3 mois de prison ferme. Mbir mi nag jaxasoo na, ñoo ngi leen laaj seen xalaat ci mbir mi. Sur ce, ñoo ngi waxante ba beneen sur 221 Dakar.